Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Combat boobu kon mën nañ koo xaar, bien vrai que ni amatul, amul ren. Gaston Production tëj na saison. Kon ndax gis nañ ni tëgg nga ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak Boy Niang. Léegi lan lañ Ah.
Modou Lo Boy Niang. Modou Lo Boy Niang.
Modou Lo ak Boy Niang. Combat boobu noonu, Eumeu Sène Balla Gaye, ñu bàyyi ba déwén wala Gaston Production dina xam ne ci liggéey pour ouverture saison incha Allah.
Ban ci combat Balla Eumeu Sène?
Balla Gaye Eumeu Sène.
Waaw, non, léegi xam nga ko dugal médical moom mënoo programmer dara lu dul xaar mu dugal guérison.
Ok.
Combat bi mi ngi CNG, donc régularisé woon nañ ko, médical dugg. Léegi loo mën a def mooy xaar certificat de guérison. Di ñaan Yàlla mu tane ci jàmm ak salaam ba delluwaat ci lu mu nekkoon, ndax moom c'est un lutteur, c'est un sportif, liggéeyam la, retraité gul, bàyyeegul làmb.
C'est pour une première fois de sa carrière muy soog a dugal médical.
Voilà, kon ngeen woon a xam ne que Balla Gaye du caaxaan. Donc ñii di wax ni que day caaxaan rek, day lii ak day laaw ak dañoo bëgg wax lu ñu wax rek, waaye xam nañ Balla Gaye bu baax nu mel.
Dëgg la, xam naa ne jàppoon da ngeen am problème moo tax bañ a bëri.
Balla Gaye ci géew. Waaw, mais loolu Balla Gaye nu may amee ak problème ak moom? Balla Gaye doomu Père Gaston,
Nekk sa frère.
su nekkee man frère am la, naka laa mënee am problème ak moom? Bàyyi leen nit ñi ñuy wax rek, nañ jéggal ñëpp rek, ndax xam naa ni moom su ma leen baalul du baax ci ñoom àllaaxira.
Non mais nag xam nga Makan nag cat la nag, parce que Makan dag fay tëgg ay combat nag, am na loo ma waxoon fii maag yow. Cat la, est-ce que nekkul cat buy génn tamit? Ndax Makan nag wax dëgg Yàlla ren nag macha Allah da ngaa cartonné, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, waxoon naa la ko, mais xam naa cat la, cat buy toog di dem nag Makan nag.
Cat?
Ah, jàppoon cat la.
Non, même pas. Du parce que man ni may gisee yëf yi daal, yaa ngi rey, mais man ni may gisee yëf yi, xam nga dama gëm Yàlla du trop en fait, parce que lu am rek dama koy sante Yàlla.
Ok.
Combat bi mënoon naa am leneen xew ci, su boobaa après lan la ñuy wax? Moo ko fi tëgg, moo ko fi indi, moo ko fi def. Looloo doon gën a garaaw ci. Donc comme Yàlla nii la ko dogalee, nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin, ba pare ñaanal ko mu tane, ñu dellu si waat ci loolu. Di masawu Eumeu Sène bu baax aussi, ndax moom tam mbett na ko trop, bon xaar na ko ba sonn. Di masawu Balla moom mi gaañu, di masawu amateur yi ko doon xaar, di masawu Gaston Production mi ko tëgg, ndax tamit neexul kenn, neexul ki gaañu, neexul ki waroon bëre, neexul ki ko tëgg, neexul amateur yi, ndax ñoom tam bëggoon nañ jour boobu noonu gis ñaari mbëri tëgg ba xool nag ndax Balla dana daan wala du daan, ndax 2-0 bi Balla bëggoon na def 2-1.
Dëgg. Ok. Waaw, yii boobu moom Balla moom bakkanam la ci doon teg.
Voilà, mi ngi no ba léegi ba kanam la ci teg. Xam naa ni su tanee moom dina defar bu baax pour ñëw jël booy bi.
Ba tey moom combat boo xam te ni ndax nee naa la Gaston Production day def continuité. Continuité bi mooy da nga tëggaat beneen combat boo xam te ni mën nañu wax ni combat bi combat de rêve la, muy ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang ak Modou Lo. Gannaaw loolu gis nañ sax ñoom ñaar ñu ngi commencé sànnante ay pic, gis nañ Modou Anta di ko nuyu au passage borom Gaston Production dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang.
Mais gis nañu ba tey Makan, combat boobu noonu, amateur yi li ñuy laaj que ni est-ce que combat boobu réellement Makan mi ngi ci? Ndax barki dem bu Njaay dañoo seeti Jules Balde, Ama Baldé di ko ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla mu ñëwaat, ñu dégg ko mu ne incha Allah Ama Baldé am na beneen plan, muy que ni Modou Lo lay bëreel. Te gis nañ ne kii di Makan Mbengue jox na avance Modou Lo, te Modou Lo dégg nañ ñu wax moom ak Boy Niang. Est-ce que loolu tamit psychologiquement ak tamit combat Balla Gaye bi avorté amul dara lu muy def si yow? Ndax dégg nañ naan fakastal yeeg yooyu noonu, mais psychologiquement est-ce que Makan attan na loolu noonu? Gis nañ ñaari combat yi, est-ce que tout kiiwul sa bopp?
Non, non, du tout. Ñaari combat yi moom, incha Allah bu soobee Yàlla suñu borom, dina am ci jàmm ak salaam. Modou Lo, Boy Niang aussi, ñaari mbër ci seen wàllu bopp ñoo xiifante. Man nee naa leen du ma wax ci combat jàmbur, bugguma di wax ci combat jàmbur, bugguma tooñ. Nu ma buggulee di tooñ no tamit noonu laa bañee ku ma tooñ. Donc incha Allah su jotee rek di ngeen xam date bi kañ la, di ngeen xam premier face à face bi kañ la, ñu liggéey ci luñ ci waroon liggéey. Parce que tam du am na yenn combat yoo xamante ni doo ci jël def ci yenn somme d'argent di ko saax-saaxe. Dafa am noo ci war a liggéeyee, plan de communication daf ci am. Donc mbëri ci seen wàllu bopp, soo leen newoon tëgg leen dans sëgg leen dans un mois, ñu sëgg ndax pare nañ.
Ok.
Modou Lo, Boy Niang, soo leen xoolee nga xam ni pare nañ. Mooy ñaari mbër yoo xamante ni bàyyiwuñ seen bopp. Instant yi pare nañ, pare nañ à ci plan yëpp nag. Waaw, ndax ñoom lenn rek la ñuy xaar, ñu nu leen date bi lañ jàpp, loolu rek la ñuy xaar fu mu nekk nii. Loolu ngay xaar, loolu lay ñeneen di xaar, loolu la àddina di xaar. Donc ñu ñaan Yàlla rek ñu yegg ci jàmm ak salaam, incha Allah, bégal ñëpp.
Beneen bi mooy gis nga fan yi làmb fu mu toll, gis nga mbëri am na benn fu ñu toll, surtout mbëri mag yi, gis nañ wax ji bari na ak tamit fi réew mi toll, gars yi ñu naan làmb léegi dañ koo commencé yàq. La preuve en est gis nga combat yi amatul, aj nañ ko. Tey Makan nan la gisee loolu, mbëri VIP yi ne instant bi dañoo commencé yàq làmb parce que dañ koo commencé politiquer, loolu nan nga gisee loolu?
Non, d'abord li may wax mooy naka la football di amee ba pare làmb du am. Des fois je me dis aussi, est-ce que ñun lu ñu moom ñun mooy làmb, est-ce que ñun respecté nañ ko? Parce que fu week-end de football waree am rek, week-end de làmb waroon naa am. Jeunes yi, il faut qu'on les occupe. Soo leen occupé wu rek ñu defi leneen. Donc ça veut pas dire ne que dañuy aj làmb yi wala yooyu wala aj football yi ak affaire yooyu moo tax. Non, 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 non. Na nit ñi suñuy organiser, ñu def ci sécurité bu ci war, état jàpp ci à son tour moom tamit, parce que làmb su amee, promoteur bi dana jël ay disposition am, CNG jël ay disposition am, ok, mais nañ ci jël seeni disposition gën ko yokk, ndax sécurité mooy tax jàmm am suñu dëkk bi. Donc loolu foog ñu wax ko. Mbër yi ngay wax ni, xam naa ne dangaa bëgg wax ni VIP yi dugg nañ lii, corrompre nañ leen wala VIP kan moo leen mën a corrompre?
VIP yi waa aha.
Benn 50 millions ñu séddoo ko divisé par 10, ku nekk 5 millions, cachet mbër bu ndaw, loolu daa mën a corrompre VIP yuy fayee ko ay plus de 50 millions wala 100 millions.
Kon jàppoon dañ leen a
Mais non, mais féete dafa am tamit, ku nekk na far fu ko neex. On est dans un pays démocrate. C'est pas parce que faraluñu diw rek dañ koy contre. Pour la ana démocratie? Noonu la nekk amee ci football, noonu la amee ci politique, noonu la amee ci làmb. Xanaa kon waa Parcelle suñu faralee Modou Lo dañ leen war a bañ, dañ leen war a effacer. Am na ñoo xamante ni Parcelle lañ dëkk, Balla Gaye lañ faral. Kon noonu la waruñu dëkk Parcelle. Nañu démocratie bi dañ ko jiital, nañu jiital aussi gëm Yàlla te xam ne que fii politique warul mën a yàq suñu dëkk. On est dans un pays boo xamante ni jàmm lañu xam, sëriñ su baax si nekk fi, nga xam ni ñaan ñaan rek la ñuy def, te suñu ñaan jàmm la ñuy ñaan. Donc nañu rus ci ñooñu.
Ok, dañ naan VIP yi moom dañoo yàq la moom, loolu jàppoon.
Non, non, c'est yooyu nit ñee bëgg wax rek, te ñii di wax ñëpp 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 ko Macky Sall ku mu ci woon nga dem, ku mu ci joxoon nga jël.
D'accord.
Donc nañ bàyyi yenn yi, nañ bàyyi accusation à tort nii.
Yooyu c'est dégueulasse, jarul ko. Voilà, nit ñi nañ gëm Yàlla, delloo si seen xel. Gars yi ñii dañoo liggéey ba yegg si fu ñu yegg si, liggéey ba yegg si fu ñu yegg si, moo tax Macky Sall woo leen. Ñoom suñu liggéeyoon ba yegg fu ñu waroon yegg, Macky Sall da leen di woo. Am na certains yoo xamante ni ñu ngi naan ay fee la ñu far, ña nga woon pale. Voilà, donc am na yoo xamante ni nañ kuul rek, xam nañ lépp de, dañu waxul rek, donc nañ kuul.
Fi may jeexalee ak yow muy Ama Baldé, sa frère la, toog 5 ans yoo xam te ni bëriwul, waroon naa bëri ak xam te ni moom mooy Gris Bordeaux, sa copain, mu am ndeysaan blessure. Ñu gis ni Ama Baldé ñu bari dañ ne dañ koo yërëm, gis nañ ni 5 ans yi Ama Baldé, nan nga gisee ëllëgu Ama Baldé 5 ans yi mu toog bëriwul?
Non, Ama dama koy yërëm nag, Ama vraiment dama koy yërëm.
Da ko yërëm.
Ama sama bro la. Ba may mës na génnee fii Scorpion, man ko yow ba xam nga ni sa prochain combat maa koy tëgg. Munuma defal loolu. Ba pare mu dem jëli ko avance su keneen. Xam nga daf maa tooñ.
Dara tooñ de.
Voilà, moo tax nag. Non mais bro la nag, sama bro la, fu ñu tase dañuy nuyante, jàmm sante, xam nga. Yàgg nañ tase ci salle, yàgg nañ tase ci tali sax. Donc vraiment dama koy ñaanal moom tamit, parce que xale bu ndaw la, demul fenn nag, même su toogee 5 ans bëriwul, dese na ko 10 ans. Xale bu ndaw la, na continuer ay entraînement am, na continuer déggal staffam, et puis mu gëm Yàlla te xam ni que heure am su jotee rek dina ñëw.
Am na benn cagnotte boo xamante ni ñu ngi ko koy defal, loolu nan nga ko gisee en tant que frère?
Ah waaw, suñ ko ko joxee kay na jël rek, que ñoo xamante ni xaalis buñ ko ko yéene la, amul problème, na jël. Loolu du dara. Loolu am na ñu koy ñaawlu, am na ñu koy rafetlu, mais am na loo xamante ni jarul ñu ciy wax sax. Cagnotte la boo xamante ni xëy na soo ko ko joxee, comme moom dafa am ginnaaw, amaana du ko sax laal, ay mbokkam la koy séddale, ay fansam, ay affaires yooyu. Donc su bëggee na jël, loolu amul problème.
Tapha Tine Sa Thiès soo si toll di am naa économie Makan moo nekk ci combat bi.
Lépp lu daal sénégalais bëgg, Gaston Production mi ngi ci, suñ ko waxul ak suñ ko waxee, mais li nga bëgg xam doo ko xamee ci Makan.
Combat bi ci kan la, kan instant bi ci kan ngay négocier? Ndax benn camp bi moom pare na, Sa Thiès moom instant bi féete na boor, mais Tapha Tine lan la la wax nag
Non, instant bi moom lépp stand by la.
Ah, da koy sant.
Tapha Tine bëgg na bëre, am nañ accord ni bëgg na bëre. Sa Thiès, mais c'est des combattants, loolu mooy seen liggéey. Donc ku leen proposer cachet bu baax, nañ jël ñu bëre.
Ah yow jaru nga ñuy ceeñ, yow yaa ngi ci ba wax ak ñaari kii yëpp, loo ñuy ceeñ
Non, vraiment nag waxuma ci kenn. Waaw, waxuma ci kenn. Fu mu nekk nii moom am naa beneen projet bu dul boobu. Le moment venu naa leen wax lan la, mais fu mu nekk nii moom sama projet leneen la.
Baax na. Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégal. Ñu daloon ki nga xam te moom mooy Makan Mbengue, mu nekk koo xam te ni toujours égal à lui-même, mu nekk comme te ni suñu xarit la. Buñ toog moom dañuy waxtaan ak moom. Gars yi sax ñu naan mooy ruube, mais ruube moo ko dañuy waxtaan ak moom parce que moom pour amaat ko interview yi nii day xaw a metti, ndax moom day déplacé wu rek. Mu nekk loo xam te ni internet yi bëggoon nañ koo xam ci combat. J'espère que ni Balla Gaye ak ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène, li mu kii yëpp li mu développé, xam naa ni comprendre ngeen lu baree bari bari ak ci li nga xam te ni moom mooy bilan saison am na lu mu ci ñamal, mais dañu bàyyi ba saison bi tëj ñu toog fii, koppar yi des na ñaata, yooyu yëpp incha allah dañ ciy waxtaan ak moom. Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Mais di remercier l'État du Sénégal, Macky Sall, ci engagement bu ñu jël, parce que bi ñu demee waxtaan yi, président jël na ay engagement te am naa écho ni que ñu ngi koy respecté. Donc dañ koy sante Yàlla. Non, man bokkuma ci état, mais sama xaritu papa la, sama xarit la, dama ànd ak moom te man comme ni ñuy wax rek, ku mu neex féete fi nga neex. Voilà.
Ragal féet da lay xañ.
Voilà, instant bi nii su ma sañoon day présenté wu troisième mandat, du troisième mandat, deuxième quinquennat. Na gaa yi nañ ko waxee noonu, deuxième quinquennat, ndax tamit Demu leen ci sous région yi de. Suñu dëkk bi, soo demoon yenn dëkk yi, di nga xam ni Macky Sall liggéey na suñu dëkk bi. Il y a eu des changements. BRT, ban dëkk Afrique la am? Ah waaw, ba pare waxatuma la dara. TER bi, yow sooy dem Touba di nga sonn léegi.
Sax ñun bu ñuy dem fii rek dañuy taxaw fii rek dem ci teer bi franchement.
Ah, ak leneen ak leneen. Demal Kaolack xool, te Kaolack ba nga fa daan dem ni nga daan sonnee, oto bu dem pour mu dellu c'est tout un problème, et cetera, et cetera. Am na yeneen ak yeneen. Même sooy dem Ndar, am na beneen yoon boo xam ne mën nga fa jaar ba yegg, tali bu baax. Non, léegi moo tax ma ni
Sa copain liggéey na la.
liggéey na. Te ku newul liggéeyul tamit, c'est parce que da ngaa wax lu la neex rek, mais ñëpp xam nañu Macky liggéey na.
Baax na.
Maintenant nag, dëkk bu nekk ak say problème.
Ok.
Dëkk bu nekk am na problème. Dëkk yu ñu gën a développé te France mi ngi nii barki démb lan la nit ñi di génn di taal ci biteeg di def lu nekk, di kaas benn affaire, te moo ñu gën a développé téeméer yoon. Kon nag dëkk bu nekk ak sa problème, mais nañ ko gérer ci yar ak teggin.
Dëgg la.
C'est juste ça. Mën nañu gérer ci yar ak teggin. Voilà, parce que heure vote su jotee, na nga votel ki nga bëgg rek. Démocratie am, Yàlla mooy teg nit ki place am.
Ko neex.
Yàlla moo fi teg Macky Sall. Léegi nañ nangu ndogalu Yàlla rek, xam ne que Yàlla ko fi teg. Su fi tegee keneen tamit, ñu nangu kum fi teg rek.
Su fi jeexee rek dem.
Su boobaa tamit ñu nangu ndogalu Yàlla rek. Waaw, kum fi mënti teg daal ñu nangu ko. Léegi nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sàkku ñaan comme ni ma koy faral di waxee ci ñëpp, ndax comme ni ma koy waxee rek, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allah.
Tabaski gee ngi ñëw, ñu ngi baalu ak ñëpp, poche am dara, ku nekk am xar, ñëpp Yàlla dimbali leen.
Poos yi am dara. Père de famille yi ndeysaan billaahi.
Vraiment ku ci nekk am li nga bëgg ci jour tabaski. Yàlla ñi ngi ñaan jàmm ci suñu réew. Vraiment Yàlla na Yàlla def jàmm ci suñu réew.
Lu jaam jaam ko gën de.
Non, jàmm rek a baax ci dëkk.
Ok.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha allahu rabbi.
Dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb ji.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.